Dalal ak jàmm ci Abdeu TV.
Bi nga xamee ne armée wu buur Maxa bi daal di nañu bàyyi ba xaaju guddi, ñu daal di ñëw kër ñoom Isaa, fekk dëkk bi ni selaw, waa dëkk bi yëpp tëdd nañ di nelaw. Isaa ak way juróom bu jigéen ñoom it tëdd nañ ba jàppanteeg nelaw. Ñu xam ni fii ñu tollu dëkk bi nee na selaw te mën nañoo amal seeni pexe. Ci noonu lañu fexee ba jàpp yaayu Isaa, jàpp ko ci jàppin wu doy waar, jàpp ko ngir jëmale ko ci buur Maxa. Ci noonu lañ ñëwee ci bërëb bi nga xamee ne fa la Isaa ne, ñu daa di taal bërëb ba, taal ba di bëx bëxi. Ñu xam ne Isaa mu ngi ci biir te mën naa ñàkk bakkanam. Mbir mi nekk lu doy waar a doy waar. Ci noonu la taal ba di jëmee kaw, taal ba di gën a yokku. Soldaar sa wër bërëb ba te xam ni Isaa du rëcc fii mu tollu tey. Isaa tey du mës a rëcc ci bile bërëb, ndax taal nañ bërëb bi te Isaa amul fu mu jaar. Ci bunt bi képp la mën a jaar, te bu fi jaaree gi nañ ko jàpp, te buy egsi ci ñoom sax gina ci jële ay gaañ-gaañ, ndax lakk bi mën na koo songu lakk yaram bi. Ci noonu lañ taxawee di nekk ngir Isaa daa di génn, waaye ci boobale jamono jàpp nañ yaayu Isaa ba daa dinañ koy yóbbu. Fii mu toll Isaa képp la ñuy xaar ngir mu génn ci bërëb ba. Su ko defee ñu daal di koy jàpp yóbbu ko ci buur Maxa, mu tàqale boppam ak baatam. Isaa ci la ne bërët daal di xool gis ni taal nañ néegam bi. Isaa xool gis taal bi di law, taal baa ngi koy fekk si fi mu ne. Isaa joomi lool, mu xam ni li ndara xew doy na waar te lu ne mën naa am. Fii mu toll mën naa ñàkk bakkanam. Taal baa ngay jolli di ñëw ci moom. Isaa jaaxle lool te jommi, xamul fu mu war a mën a aw, ndax xam ne nii fu mu jaar yaramam gina lakk, gina lakk-lakk yu méttee métti, te mën na faa dunde loo xamee ni mën na faa ñàkke bakkanam. Isaa jommi lool taxaw, xelam ak xalaatam yépp daal di nekk ci yaayam. Mu xam ni ñi amal jëf ju ñaaw ji mën nañoo jàpp yaayam tàqale boppam ak baatam. Isaa ci noonu la toogee ba ci yàgg rek daa di daw rek dëgg ma tàq-tàq bi. Ci noonu la jaaree ci tàq-tàq bi rek génn, ci la daanoo ba xalangu, daa di jug taxaw gis soldaaru buur Maxa yi daa di koy wër. Isaa jommi lool te jaaxle. Isaa ci noonu la fippoo ngir dem xool yaayam. Soldaar si di ko reete ni ko sa yaay egg na ci buur Maxa, te buur Maxa gi na tàqali boppam ak baatam. Isaa ci noonu la fippoo rek tàmbali di xeex ak soldaar si, di xeex xeex bu méttee métti. Waaye Isaa boobule jamono am na ay lakk-lakk waaye bariwul. Isaa tàmbali di xeex ak soldaar si, waaye soldaar si dañoo bari, soldaar si bari nañ lool. Ci noonu lañu jàppe Isaa di xeex ak moom xeex bu méttee métti. Isaa soldaar si wër ko, ku ci nekk di def lu méttee métti di ko jëmale ci moom. Isaa ànd ak xadar bu taratar jàkkaarloo ak ñoom te nanguwul leen a may dara. Isaa ci noonu lay xeexeek soldaar si, am soldaar yu koy kokkali te naan ko tey na la leer ni dinañ la jàpp, duma la yóbbu la ci buur Maxa. Sa gaynde gi moom ngay bàkkoo, xam nañ sa pexe yépp, waaye tey gisoo sa gaynde gi, dinañ la duma yóbbu la ca buur Maxa, mu tàqale sa bopp ak sa baat. Ci noonu la Isaa gënee mer. Isaa di xeex ak ñoom xeex bu tàng jër. Isaa ma nga jàkkaarloo ñoom di amal lu mucc ayib, waaye soldaar si desuñu ginnaaw, dañ ko ëpp doole, bari lool te wër ko ca kër ga di xeex ak moom xeex bu méttee métti. Isaa tàmbali di sonn ndax soldaar si bari nañ te seen kàttan foo ko natt weesu na ko. Moo tax Isaa tey jii mu ngi tàmbali di dund lu méttee métti ndax gisagul gayndeem gi te soldaar saa ngi koy duma duma yu méttee métti. Ci noonu lañ woyelee di xeex xeex bi tàng jër. Isaa ci noonu la demee ba amatul kàttan. Isaa ci la ko soldaar si jàpp, dóor ko dóor yi méttee métti, commencé di ko diri di ko yóbbu. Isaa di dund lu méttee métti. Isaa ci noonu lañ ko jàppee di ko diri di.
Di ko diri diri yu méttee métti. Isaa sonn lool, yaramam tëccu na, waaye soldaar si gañe nañ ko, duma nañ ko duma yu méttee métti, tàmbali di ko yóbbu ngir jëmale ko ci buur Maxa. Soldaar si ànd ceeg coxorte gu mat sëkk, ndax gis nañ ni Isaa mii dañ ko war a jàpp di ko tortiire ba keroog muy ñàkk bakkanam. Moo tax kontaan nañ, am nañ mbégte bu jéggi dayoo, ndax Isaa mii dafa yàgga def lu metti di ko jëmale ci ñoom. Moo tax jàpp nañ ni Isaa mii gaynde gi képp mooy kàttanam. Moo tax ñu ngay profitoo di ko diri ngir bëgg koo duma duma yu méttee métti, ndax tey gisaguñ gaynde gi. Ci noonu lañuy dire Isaa, am benn soldaar bu jaaseem daa di wadd, am benn soldaar bu jaaseem daa di wadd. Isaa jël ko nank, waxul kenn dara. Isaa ci noonu la bàyyee gaay yi diri ko ba sonn, taxaw di dallu. Isaa daa di dagg buum bi nank, waaye moom it mu tëdd di dalluwaale nank-nank, ndax xam na ni sonn na lool te faaw mu jéem a def dara. Kon faaw mu dallu tuuti, lu ko may bu jugee ci noonu kàttanam du bari. Moo tax Isaa nee na nemm di dallu, di noyyi noyyi bu baax. Gaa yi kontaan lool te xam ni fii ñu tollu daa dinañu demine Isaa, te Isaa mënatul dara. Moo tax ci noonu lañ ko tiimee di ko kukkali ak di ko tooñ te di ko xamal ni ko tey mooy doon sa bisu dee, sa bopp ak sa baat dañ koy tàqale. Buur Maxa yow rek lay xaar, bu la reyee ba pare teg ci sa yaay, ngeen ñàkk seen dundu, ngeen tàggoog ñun, bàyyi ñoog sunu dëkk, ñun ak buur Maxa ñuy dund noflaay. Isaa ci noonu la toogee ba ci yàgg daal di dagg takk-takk yi, lépp luñ ko takkee woon dagg na ko, waaye noppi na rek toog di déglu soldaar si, ndax xam na ni bis bu jógee dar na leen a def lu méttee métti. Isaa ci noonu lay toogee ba ci yàgg benn soldaar tiim ko naan ko: Isaa, yaa ñàkk jom. Isaa, li la buur Maxa defal lépp, buur Maxa bàyyi la ngay jaabante ci pale bi saa yu la neexee. Ñun soldaar si sax am na sañ-sañ boo xamee ne amuñu ko. Yow nga bari kàttan ci dëkk bi lool. Isaa, nga ñëw ba fii di war buur Maxa, di amal ay pexe yu bon yi di ko jëmale ci moom. Isaa, yaa bon. Isaa, yaa ñàkk jom. Waaye tey duma nañ la, te nii lañ lay diree ba ca buur Maxa. Boo ñàkkee sa bakkan yaa xam, waaye amuñu benn yërmande ci yow. Soldaar bi dafa wax loolu ba yëkkati boppam, waaye bi muy siggi ak ba bopp bay wadd benn la. Isaa dafa tourné rek teg jaasi ci los bi, bopp bi dali fële. Isaa ci la ne bërët, soldaar si tëb. Isaa tàmbali di xeex ak soldaar si, ndax ba muy njëkk di xeex ak ñoom amul armo. Isaa ci noonu la jàppee soldaar si, tàmbali di rey, di leen def lu méttee métti. Isaa commencé nag di leen demine, commencé di xeex ak soldaar bi xeex yu méttee métti. Soldaar si ci noonu la ñuy daw si di ñëw, Isaa di xeex ak ñoom, di leen rey rey yu méttee métti, ndax fii mu toll am na armo te coonoom wàññeeku na. Isaa tàmbaliwaat xeex ba, di leen duma duma yu méttee métti. Isaa ci noonu la nekkee di ñaqante ak ñoom, xeex ba tàng jër. Soldaar si tàmbali di découragé, ndax gis nañ ni Isaa mee ñu jàppoon diri ko bam sonn, bi mu jugaatee dafa mel ni dafa am luñ ko sol. Ci noonu lañ dawee di songu, waaye soldaar si ñu ngi commencé di tiit, ndax gis nañ ni Isaa mii mu ngi rey ñu baree bari. Soldaar si commencé jommi, te ñu xam ne Isaa mii ku doy waar a doy waar la. Soldaar si si noonu lañ tourné ndara daw, ci lañu seen gaynde gi di ñëw. Soldaar si découragé, ñu xam ne lii dootul neex ci ñoom. Gaynde gaa ngay ñëw te Isaa gi nay rey fii, gaynde gi di rey fee. Kon xam nañ ni seen fitna tàmbaliwaat na. Isaa mii gina amal lu doy waar a doy waar ci seen kaw. Ci boobu la jamono buur Maxa indil nañ ko yaayu Isaa. Buur Maxa xool yaayu Isaa kontaan, xol bi sedd guy. Buur Maxa ci la xamalee Njole ni ko:
Yow nga xam ne Isaa mooy amal lu doy waar lii, taxawoo wax ma ko benn yoon, ngay xoole ba Isaa di ma toroxal ci dëkk bi guddeeg bëccëg. Tey nga jàkkaarloog man di ma xool bët ak bët, tem leer la ni tey dinaa taqali sa bopp ak sa baat, ndax sa doom moo amal lu bon lii, te yow mii leer na ma ni yaa ko xambu. Xam naa la bu baax a baax, kenn ëppale wu la fit ci dëkk bi. Xam naa la, maa la takki bañ la waree takk. Xam naa lu baree bari ci yow, kon xam naa ni fit benn jigéen ëppale wu la ko ci dëkk bi.
Lépp lu fi Isaa nekkee, am nga ci part de responsabilité bu mag a mag, ndax xam naa ni yow mii doo delluloo Isaa ginnaaw te gi nga ko ñaax ngir mu songu ma. Yow mii, na la leer ni tey dinaa tàqale sa bopp ak sa baat, ndax xam naa ni li ñu yàgg nëbbu lépp wax nga ko Isaa. Te Isaa, li tax mu ànd xadar bu doy waar bi, xam naa ne lépp luñ ko mës a nëbbu yegge nga ko ko. Moo tax mu sañ a taxaw nii di ma teg lu méttee métti, waaye loolu gi nga ko réccu, ndax damay tàqali sa bopp ak sa baat.
Yaay Njole daal di xool Buur Maxa ba ci yàgg ni ko:
Buur Maxa, sa wax mu ngi tàmbalee bari. Buur Maxa, danga maa bëgg a rey. Def ko ci nu mu gën a gaawee. Mosuma cee tiit, mosuma cee ragal. Samay wàll wéy na, mag laa, mënatuma sax daj lu metti. Lii ngay def yaa ngi koy yéexal de. Rey ma léegi ci nu mu gën a gaawee. Isaa góor dëgg la te dina jàkkaarloog yow, même boo koy rey dina la wan jom ak fulla. Isaa ragalul dee, te man mii di yaayam ragaluma dee. Li ma xam yëpp amul lenn lu ma ci wax Isaa, te xam naa ni boo daggul sama bopp bi, Isaa, man ak moom sunu bët bu tegante waatee, dinaa ko xamal li xew lépp, ndax yow ku bon nga te saay-saay nga te jaroo sàng sutura. Kóllëre rek laa doon xool, moo tax waxuma Isaa lenn, waaye na la leer ni Isaa, bis bu ñu tegante waatee bët, lépp lu mu war a xam dina ko xam. Yow dof dëgg nga, xamoo kenn ku la dimbali ak ku am ñeewante ci yow. Yow sa mbonte ak sa coxorte moom ngay jëfandikoo ngir di lor askan bi, waaye na la leer ni Isaa mooy gone gi jàkkaarloog yow, nga rey ko wala nga ñàkk koo rey, di nga am ko jàkkaarloog yow. Te daa di lay xamal ni la dëkk bi am na góor gu fi ne, te yow mii bu yaboo nga rey ma de wala nga rey Isaa, ndax boo ko deful loola naqari ci Isaa lay jóge, te Isaa bis bu jàkkaarloo ak yow dina tàqale sa bopp ak sa baat. Aw ma ci benn sikk sàkk.
Buur Maxa daal di tiit, waaye mu ni:
Aa, kon yow yaa xamu Isaa pour mu songu ma, nga ni waxoo ko dara, waaye Isaa dama koy indi ci sa kanam rey ko. Sa xol di naqari, ma teg la daa di lay rey, lépp daa di niil, kenn mënul fexe ba duma la rey tey. Isaa ak ay pexeem xam naa ko. Isaa, xam naa lépp lu ma waroon a xam ci moom. Segam sa fit gi nekkoon ci yow mu ngi ci yow ba léegi. Xam naa la bu baax, xam naa ni boroom fit nga te boroom jom nga, waaye sa jom ji sànk na la, sa fit bi nga yor it sànk na la. Tey faaw ma tàqali sa bopp ak sa baat. Isaa it damay tàqali boppam ak baatam, aw ma ci benn yërmande. Maa la ko dig, dinaa ko amal ci nu mu gënee metti, te bu Isaa yéexee sax dinaa tàqali sa bopp ak sa baat.
Ci boobule jamono, boroom xam-xam yaa ngi ca àll ba. Boroom xam-xam yi xam nañ ni am na mbir mu xew lu doy waar a doy waar ma ngay xew ci dëkk ba. Xam nañ ni Isaa ma ngay dund lu taratar fii mu toll, te guddi jot na, ñoo nga ca xaaju guddi, te buur Maxa ma ngay amal lu doy waar a doy waar. Moo tax lépp luñ mën ci ay pexe ñoo ngi koy def, lépp luñ xam ne lii buñ ko jéemee mën na jàppale Isaa, ñang ca, ndax xam nañ ne Isaa ay mbiram du yomb, te buur Maxa fii mu toll xam na lépp lu mu waroon a xam. Dafay jëfandikoo dooleem te xam ni sànni tàccoom képp la dese, te Isaa mi mën na koo bett def ko lu méttee métti, duma ko tegal ko loo xamee ni mësu koo gis. Moo tax ña ngay gën di ñaanal Isaa, ndax xam nañ ne Isaa mi avenir dëgg la, te dëkk lëmb ñoo yaakaar ci moom. Moo tax ña ngay ñaan bu baax te ñaan Yàlla Isaa dellu si seeni loxo, ndax bu Isaa ñëwaatee am na luñ ko war a wax. Waaye li gën a difficile mooy ñu ñaanal ko mu jóge ci boobule bërëb, ndax Isaa fii mu nekk bu fi jógee rek mën na am lu ne, te fii mu nekk rëcc fi dina jafe, waaye faaw mu amal lu mucc ayib. Su ko defee mu mën a rëcc ci yooyu le soldaar, jéem a teg yeneeni pexe ngir songu buur Maxa. Moo tax boroom xam-xam ya ñoo ngay jéem lépp luñ mën ngir Isaa mën a réussir ci boobule combat. Ci boobule jamono, Isaa ak gaynde ga ña ngay woyal lañ doon def, jàpp soldaaru buur Maxa yi, di leen def lu dara jarul, di leen rey ay rey yu méttee métti. Gaynde ga nekk ca beneen wàll wa di.
Di amal lu mucc ayib, di def lu doy waar a doy waar. Moo tax fii ñu toll ñëpp jommi nañ, jaaxle gu rëy a rëy ci lañ toog, ndax gis nañ ni Isaa mi mu ngi leen di gën a sonal, te Isaa mi daal ay mbiram yéeme na. Gaynde ga ma ngi ca beneen wàll wa, te soldaar si fa nekkoon presque jeex nañ, ña fa nekk bareetuñ. Ci noonu la Isaa ak gaynde ga di leen cekkalee, te xam nañ ni ñii daal faaw ñu amal lu doy waar a doy waar ngir buur Maxa xam ni yeewu nañ te fas yéene nañu jàkkaarloo ak moom. Ci noonu lañu reyee soldaar si bam jeex, mu des benn soldaar dongu. Ci noonu lañ ko bàyyee ngir mu dem, ndax soldaar boobu rek moo mën a nettali li xew. Ci noonu lañ ko bàyyee te continuer seenub yoon, di xool yan pexe lañ war a tegaat ngir jéema lu njutu yaayam, ndax xam nañ ni fii mu tollu pale ba du neex a dem te sonn nañ lool. Kon faaw ñu dem teg yeneeni pexe ngir songaat leen. Su ko defee Isaa mën a nangu yaayam, ndax yaayam mu ngi ci loxoy buur Maxa, te bis bu ko teelu te jël, buur Maxa mën na koo rey, ndax buur Maxa saay-saay la, te fii mu toll xam na ni moom ak yaayam képp la war a rey. Kon faaw mu teg ay pexe yu mucc ayib, su ko defee mu mën a taxaw jàkkaarloog buur Maxa, ndax xam na ni moom ak buur Maxa li leen lëkkale woon jeex na. Fii mu toll lenn rek moo des ci seen diggante, jàkkaarloog xeex, xeex bu amul àpp ba keroog muy gañe buur Maxa wala buur Maxa di ko gañe. Isaa fii mu toll xam na ni pare na ci dëkk bi, mënatul toog ci dëkk bi. Isaa fii mu toll lenn rek moo ko desee, mu jël yaayam ànd ak moom ci àll bi di làqatu ak di teg ay pexeem. Waaye këram gii nga xamee ni fi la juddoo ba daal di toll nii mënatu fee ne, ndax xam na ni buur Maxa gi na nangu kër gi te gina fa amal lu doy waar bis bu fa fanaanaatee. Moo tax ci noonu la bàyyi lépp lu mu amoon ca kër ga, ànd ak gaynde gi dëgmal àll ba, te fas yéene xool nan lay def ba dellu ca pale ba, fas yéene jëli yaayam, ndax loolu moom faaw ma amal ko. Ci boobale jamono bàjjan ma ngay jooy jooy yu méttee métti, ndax xam na ni fii buur Maxa tollu lenn rek moo ko dese, jàpp Isaa rey ko tàqalikook moom, daa di rey yaayam. Dégg na kàddu yu ñu weccoo yépp, moo tax bërëb ba nanguwu faa ñëw, nanguwu faa teg tànkam, ndax mënta jàkkaarloog yaay Njole di dégg li nga xamee ni moom la buur Maxa di wax di ko jëmale ci moom. Te yaay Njole mii dafa xam ci buur Maxa lu baree bari, te loolu génneegu ko, te loolu bis bu ko tegee ci taabal ji buur Maxa dee moo koy gënal dund, ndax yàgg nañ te xamal na ko lu baree bari, waaye sutura képp moo tax waxutoon lépp, waaye lim ko ŋànkal bari na lool, te saa yu ko tegee ci diggu pénc mi dina doon lu doy waar a doy waar. Bàjjan di jooy di jooy jooy yu méttee métti. Bàjjan am lu ko naqari lool, mu xam ni kii di yaayu Isaa ndar naa dund lu taratar, ndax buur Maxa dafa soxor lool, mën na koo tortiire ba mu dee, te yaayu Isaa màgget la te mënta dékku coono. Moo tax bàjjan ñeewante na ko, fii mu toll ma ngay jooy te amatul benn yaakaar. Yaakaar na ni fii mu toll yaayu Isaa buur Maxa gën a jël bakkanam te gën a jël bakkanu Isaa. Moo tax ma ngay jooy wéet wéetaay gu taratar, xamul lan la war a wax, te xam na ni buur Maxa mi jug ci moom jot na, jug ci moom daa dinay jot sëkk, te faaw ñu amal ay pexe yu mucc ayib ngir daa di ko yàqal, ndax buur Maxa lii mu bëgg bis bu réussiree lu doy waar a doy waar gina xew, te waa Noflaay dañuy wéy di torox, di wéy di sonn, di wéy di dund lu taratar, te dootul ñu ko mës a sañ a bañ. Buur Maxa ci noonu lay xoole yaay Isaa ba ci yàgg ni ko:
Ay waay, jàpp naa li ma soxla woon waay. Ay waay, tey rek laa lay rey. Yow tey laay tàqale sa bopp ak sa baat, ndax xam naa ni man mii lépp li ma doon war am naa ko, te yow mii yaay deret ji ma soxla.
Yaay Njole daal di koy ree ni ko: Buur Maxa, ma ragaluma dee, waajal naa sama dee bu yàgg, waaye tey ginaa yëkkati kàddu yi tàq te du fay, kàddu yi waroon a génn bu yàgg.
Waaye tey mooy bis bi mu war a leeree. Buur Maxa ni ko: "Yan kàddu nga war a yëkkati?" Mu ne ko: "Dangaa yaakaar ni xaw ma ni maam mii di bàjjen yaa rey papaam ak yaayam?" Rek buur Maxa ni ko: "Noppal bu mu jëm kaw." Rek ndar ko attaqué. Mu ne ko: "Jarul nga may attaqué, rey ma, looloo gën a gaaw. Maam yaa rey papaam te yaa rey yaayam ngir mën koo téye, noot ko te du am fu mu jëmati. Loolu ginaa ko ko wax de, mësuma ko ko wax, waaye ginaa ko ko wax, ndax yow ku bon nga te sa jëf yu bon yépp dafa war a feeñ." Ci noonu la buur Maxa yuuxoo soldaar si ndi leen: "Kii jàpp leen ko ngeen dencal ma ko ci bërëb, bu leen ko yóbbu ci kaso bi, mais yóbbu leen ko ci bërëb bi may nëbbu te kenn xamul fan la nekk ci pale bi." Ci noonu la ko soldaar si jagat-jagate yóbbu ko. Buur Maxa ñaqam di rogalaat, mu tiit lool, jommi, tem xam ni yaay Njole mii lim xam bari na, te lii wax buy daaneel gaal la, kenn du taxaw ci tefes di ko wax. Buur Maxa jommi lool, tem xam ni téye na xalu sawara dëgg ci ay loxoom. Fii mu tolloo lenn rek moo ko jaaxal: nan lay def ba rey Isaa ak yaayam ci nu mu gën a gaawee? Ndax fii mu tollu ñii sonal nañ ko te li ñu xam bari na lool, te day bañ sax Isaa xam li xew. Ci noonu lay soññee soldaar yi ni leen nañ ko indil Isaa ci nu mu gën a gaawee, ndax fii mu toll yàqamti naa gis Isaa, ndax mbir yu bari ndar naa feeñ, te bis bu leen reyul ci gaawaay lam doon nëbb yépp mën naa jëm kaw. Buur Maxa ci noonu la nekkee di xalaat ak a tiit. Ci noonu la soldaar bi daal di egsee. Buur Maxa gis soldaar bi egsi ci anam yu doy waar a doy waar. Buur Maxa ci noonu la tiitee ni ko: "Yow, lan moo xew? Ana ña nga àndaloon?" Soldaar bi daal di koy xamal ni ko: "Buur Maxa, Isaa daal rëcc na, jàpp nañu, duma ñu duma yu metti. Fii ñu toll man képp maa des ci soldaar si. Isaa rey na soldaar sépp, man mii rek maa ci des, ndax xëy na dafa bëgg ma yeggale li xew, looloo tax mu bàyyi ma. Waaye laataa mu may bàyyi daf ma lottal lottal ba ma sonn, gis nga ma nii ma mel. Isaa daal rey na soldaar sépp. Fii ñu toll nañu waajal sunu bopp, Isaa mën nañoo song saa su ne, ndax laataa ma fay jóge gaynde gi egsi na te tàmbali woon na di rey ci soldaar si. Moo tax mu jekkali ña nga yabaloon yépp. Fii ñu toll Isaa duma nañu ba ñuy bëgg a dee, rey na ñépp, man képp maa ci des. Kon buur Maxa, waajalal sa bopp, Isaa mu ngi ci sa kaw, te bu la fi fekkee, mënumaa eggale li ciy tegu." Buur Maxa ci la ne bari tiit lool, jommi te xam ne Isaa mii pare na ci lépp. Segam moom moo ko attaqué, song ko, jàpp yaayam, kon pare na pour dékku lépp. Buur Maxa ci la woowe soldaar si ngir ñu daal di wattu nekkinam ci boobule pale, ndax xam na ni saa su ne Isaa gi na ñëw, ndax Isaa ak fit gi mu àndal, Isaa gi na dox ak tànkam dëgmal pale bi, te bu boobaa lu doy waar ndar naa xew. Buur Maxa ci la commencé pat pati, commencé tiit te xam ni lu doy waar a doy waar ndar naa xew. Segam moo cokkas Isaa, kon lu ne tey mën naa xew. Buur Maxa ci noonu la renforcer armeem, ñu commencé di wattu dëkk bi, di waajal lu mucc ayib ngir bu Isaa ndaree delsi. Ci noonu la ñuy waajee, ndax xam nañ ni Isaa mii daal ndar naa def lu doy waar a doy waar, ndax ñoom ñoo ko cokkaas, te Isaa gina fippu, ndax xam na ni Isaa lu ko waay def gina la ko delloo. Ci boobule jamono Isaa daa dinay egg ca àll ba moom ak gaynde gi. Boroom xam-xam yi bañ ko gisee dañu yéemu lool, waaye seen xel dal na, ñu xam ni Isaa fii mu toll am na lu nekk ci kanamam lu am solo, te faaw mu mottali loolu. Buur Maxa saay-saay la te ku doy waar a doy waar la, te Isaa fii mu toll faaw mu gën a teg ay pexe song buur Maxa, jéem koo duma, gën a xeex ak moom xeex bu tàng jër, ndax buur Maxa saay-saay dëgg la te dafa bari gàllaaj, te gàllaajam lu njutu na lépp loo xamee ni dafa nëbbu woon ci ay bëtam, ndax saay-saay yi ko wër xam nañ ni Isaa mii moo ko daan yàqal. Moo tax buur Maxa pare na, moo tax buur Maxa jekk na ngir xeex ak Isaa, waaye Isaa bàyyiwul buur Maxa, ndax fu mu ko fekk gina ko duma ba mu tëdd, jàpp armeem saax saaxee ko. Ba looloo tax buur Maxa fi mu toll ñemewul Isaa, te bu déggee turam rek day fatt ay noppam.
Ndax tiitaange bu jéggi dayo bi muy àndal. Boroom xam-xam ci lañ xamalee Isaa ni ko: "Ah Isaa, Isaa, yow de jàmbaar dëgg nga. Isaa, yow kenn gënu laa doon jàmbaar. Xam nañ li nga daj ba ni nga egsee fii, sa gaynde gi nga àndal li mu daj ba ni mu egsee fii. Ah, ay jàmbaar dëgg ngeen. Lii ngeen wane am na solo lool, te wane nga ni nit dafa war a xeexal askanam, dafa war a wattu dëkkam. Te xam nga ni dëkk bi yépp say deret ñoo fi nekk, dëkk bi sa askan lañ, te yéen ñëpp benn ngeen. Yéen a war a ànd di xàccandoo, di dóorandoo. Segam amoo àndandoo ci bile xeex, wéet nga ci lool, waaye taxul nga dellu ginnaaw. Saa su ne yaa ngay amal lu mucc ayib ngir fexe défendre sa peuple, te lii nga def nii am na solo lool. Isaa daal jàmbaar dëgg nga, te na la leer ni li nga dogu ba ni nga egsee fii, ñu nit dinañ dogu te ginañu jéem lépp lu ñu mën ngir nga daan Buur Maxa, ndax boo daanul Buur Maxa, loolu mooy nekk sunu défaite bi gën a mag." Isaa ci la xamalee boroom xam-xam yi ni leen:
Yéen ay jàmbaar dëgg ngeen, li ngeen di amal rekk am na solo. Xam naa ni bàyyi woo leen ma, yéen a ngi ci samay mbir, te yéen da ngeen may xamal loo xamee ni sax xaw ma ko. Kon yéen kenn gënu leen a doon ay jàmbaar. Fi ngeen mëne yéen a ngi fa, te yéen a ngi amal lu mucc ayib di ko jëmale ci dëkk bi. Te yéen kaso bi ngeen nekkoon bañ ndaroon a jël seeni ba kenn, ni ngeen taxawoo seen askan a ko waral. Kon yéen gàcce ngaalaama, te ba tey bàyyi woo leen. Yéen fa ngeen tegoon seen tànk rek fa laa teg sama tànk, te maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla nañu Yàlla dimbali ba ñu daan Buur Maxa ba nangu dëkk bi, ndax loolu rek moo mën a tax nooflaay nooflaay daal di fiy dellusi, jàmm ju sax dàq dellu si fi. Kon lépp lu ngeen doon def démb ak barki démb, yokk leen ko. Man la ma daan def dama koy yokku, te fii ma toll dootuma tëdd nelaw ba yandoor, dal bu mat sax fas yéeneetuma koo def. Lenn rek mooy sama yitte ak samay pexe: jàkkaarloog Buur Maxa, daan ko jële ko fi, daa di delloo si jàmm ak noflaay gu mat sëkk ci bile dëkk. Dëkk bi di woyoo turam bi nga xamee ni moom la tudd, ndax noflaay la tudd, te ñun dañoo war a dund noflaay.
Boroom xam-xam yi ci noonu lañ ko ñaaxee, xamal ko ni ko: Isaa, li des dootul yomb. Isaa, dootoo dund lu yomb mukk feek xeex bi jeexul. Te xeex bi, xam nga li ko mën a jeexal? Xeex bi lenn képp moo ko mën a jeexal: Buur Maxa ñàkk bakkenam wala yow nga ñàkk sa bakken. Loolu képp moo mën a tax xeex bi jeex. Kon dara dootul sedd. Lépp loo mën danga koy def, lépp loo xam danga koy def ngir ñu daa di mën a daan Buur Maxa. Ñun lépp lu ñu war gi nañ ko def. Kon gën a la wane njàmbaarte, ndax li ci des gina metti lool. Waaye Isaa, lu metti góor moo koy daj, góor mooy dund lu metti ngir mën a indi ndam. Isaa ci la taxawee ni leen:
Lépp loo xamee ni fas yéene naa koo dund, muy lu metti, muy lu munti doon, pare naa, ndax sama askan jaral nañ ma ko. Te Buur Maxa mi feek déjjatiwuma ko duma am jàmm, te ñaan naa Yàlla déjjati ko fi mu nekk. Te lépp lu ma mën ginaa ko def, ànd ceeg sama waajur dëggu ji. Kii daal jàmbaar dëgg la, te ku bari kàttan la, te ku bari mën-mën la, te dama bëgg ngeen ñaanal ko, ndax li ñuy def ñu gën cee réussir, ndax li ñuy amal am na solo lool. Waaye ñaan nit da koy sàkku saa su ne, ndax ñaan dafa baax lool, ndax ñaan képp lañu am.
Boroom xam-xam yi ni ko: Yow daal defal li la war, ñun ñu ngi ci lu ñu war. Xeex bi sa xeex la, yaa ko war a xeex, te yaa ngi koy def comme nam waree. Yow li nekk sa kanam du yomb, waaye faaw nga matale ko, faaw nga jéem lépp loo mën. Isaa ci la toogee ba ci yàgg ni leen:
Tey dafa am lu war a xew, ndax Buur Maxa dafa jàpp sama yaay, da ko téye ci bërëb. Bërëb boobu mu ko téye, faaw sama yaay jóge fa, ndax warul rey sama yaay. Bàyyi na màgget yépp, waaye bu reyee sama yaay, lim bëggoon gi na ko am. Yéena ma ko waxoon sax, te màgget yooyu waru cee rey kenn. Te fii mu toll màgget yi am nañ liberté, ndax xam na ni sama yaay képp la war a rey, te Buur Maxa warul am ndam. Te bu reyee sama yaay gi na am ndam, te nguur gi kenn doot ko fi jële. Dama bëgg ngeen ñaanal ma, man ma daal di dem jàkkaarloo ak moom. Lépp lu ma war ginaa ko def, waaye yéen ci li ngeen yàgg a nekk, continuer leen ko. Fas yéenewuma dellu, damay dem songaat Buur Maxa.
Te duma ko may dara. Lépp lu ma mën a utiliser ci kàttan ak xel mu sell ginaa ko def. Xawma nag lan laa fay jële, waaye bëgg naa fa jële ndam lu am solo, ndax buur Maxa mii faaw ma song ko te daan ko, te xawma tey lay doon, xawma kañ lay doon. Bis bu jotul rek duma bàyyi, damay xel di ko songu te dootuma ci am lenn lu may seet.
Ci boobu la jamono buur Maxa jommi na jommi tegu jéggi dayo lool. Buur Maxa jommi na daal jaaxle, ndax buur Maxa lépp lum tegoon yàqu na. Buur Maxa xam na xel ni Isaa mii la war a jàpp, moom la war a rey. Xam na ni yaayam ji mooy mag mi war a tuur deretam. Buur Maxa lépp lum teg ngir jëmale ko ci Isaa du sotti. Jàpp nañu Isaa duma ko def ko lu méttee métti ba jàpp ko di ko diri, waaye loolu yëpp dara antuwu ci. Isaa egsiwul ci ay loxoom, ndax buur Maxa leer na ko ni bis bu jàkkaarloo ak Isaa ngir na tàqale boppam ak baatam. Moo tax fi mu toll loolu képp la bëgg, waaye buur Maxa mënta am loolu, ndax xam na ni Isaa borom pexe la, bari na ak kàttan, te dafa doon ndaw boo xamee ne dafa toll ci digg jamonoom, te lu ne mën na koo def. Isaa du tiit du raf, te saa su ne mën na amal li mu bëgg. Moo tax buur Maxa tiit na, jommi na lool te jaaxle. Moo tax ci noonu la faboo ngir dem ci seetkatam ba, ci boroom xam-xamam bi nga xamee ne dafa doy waar, ay sacrifice ak ay seet ci lay jëfandiku. Moo tax buur Maxa noonu la fa demee ngir jéem a waxtaan ak moom, ndax boppam ubbu na te xam na ni moom ak Isaa faaw ñu ne renkum jàkkaarloo, loolu mënatul ñàkk. Waaye fii mu toll, ana lan mooy ñoŋal ay mbiram? Loolu lay saytu. Segam lépp leer na, kon yan pexe la war a tegaat? Faaw mu daal di koy gëstu. Buur Maxa ci noonu la eggee ci seetkatam ba, ci noonu la ko dégloo ba buur Maxa wax ba pare, ci la ko xamalee ni ko:
Buur Maxa, ñaar rek ñoo mën a am. Faaw nga rey Isaa wala nga rey yaayam. Fii nga toll, bu fekkee ne mënoo jot ci Isaa, jàppal yaayam rendi ko xatit te sangoo deret ji. Loolu sa kaaraange la, te Isaa du mën ci yow dara, dara du ko mën ci yow. Boo mënta rey Isaa, reyal yaayam. Seen diggante day xel di tàng rek, waaye du la masa rey.
Buur Maxa ni ko:
Bu ma reyee yaayam te reyu ma ko it, Isaa ay pexem dafa bari. Isaa moom may songu rek di def ay affaire yu doy waar, waaye man loolu rek coono la ci man. Sama soldaar si ñu ngay dee guddeeg bëccëg. Yaayam bu ma ko jàppee rey ko te reyu ma ko moom du am njariñ. Mën naa rey yaayam léegi bu ma eggee, waaye Isaa defal leen ma ay mbir ngir ma jàpp ko rey ko. Faaw ma jàpp Isaa rey ko, rey yaayam. Su ko defee mbir mi jeex tàkk, ma tàqalikoo ak ñoom.
Seetkat bi ci la ko xoolee ba càng ni ko:
Buur Maxa, Isaa danga koy tegal ay ndëgg sarax. Ndëgg sarax yooyu ci la war a daanu ngir dee. Ndëgg sarax yi dinaa la ko wax, waaye fii ñu toll li gën a jàmp lenn la: jàppal yaayam rendi ko xatit. Lu ko mooy say secret ginañ feeñ te gi nga gën a torox ci bi la dëkk. Te yaayam jooju kaaraange la ci yow. Jàpp ko te rey ko te sangoo deretam.
Buur Maxa ci la nee tekk ba ci yàgg mu ni ko:
Waa baax na, léegi mbiru Isaa loo ma ciy wax? Xabtalal leen ma ko mu ñëw ci pale bi ma rey ko. Isaa dama ko yittewoo te dama ko xiif. Isaa bu ma ko reyul duma am jàmm, te ginnaaw sonn lool. Te Isaa mi ay mbiram jaaxal nañ ma, te xam naa ni Isaa am na lu ko tax a jóg.
Seetkat bi ci la ko xamalee ni ko:
Defal li ma la wax te nga rey yaayam te sangoo deretam. Isaa dinañ ko xabtal te dina waaxu ba ci pale bi. Bu boobaa nga jàkkaarloog moom, duma ko comme ni nga ko defee woon te tàqale boppam ak baatam. Bis boo jàppee Isaa nag, bu mu mës a fanaan, jàpp ko rey ko ci saasi. Bul ut ko ko fekke, bul ut sax ku ko xool. Jàpp te rey, loolu laa la sant. Bis boo deful loolu, Isaa dina rëcc ci seen loxo. Kon jàppal Isaa te rey ko, loolu képp lañ la sant.
Buur Maxa ci la nee tekk ba càgg ni ko:
Loolu baax na, kon maa ngi dem te rey yaayam te jéem a xool nan lañuy doxalee.
Bi nga xamee ni loolu daal di nay xew ba guddi jot, Isaa ci noonu la toogee ba ci yàgg dëggmal pare buur Maxa ba, moom ak gayndeem gu doy waar googu. Waaye bii jamono Isaa dafa teg ay pexe yu mucc ayib ngir jéem a xam fan lañ denc yaayam.
Ndax Isaa fi mu toll faaw mu teg pexe yu mucc ayib, ndax am na lum xamoon ci pale ba, waaye faaw mu amal ay gëstoom, ndax pale ba faaw mu dugg fa amal ay mbiram. Te Isaa fi mu toll waruñu koo xàmmee. Isaa faaw mu amal lu mucc ayib ba dugg ci bërëb bi yaayam nekk, jël ko te kenn du xam ne dugg na fa. Isaa ci noonu la yamalee gaynde gi te xamal ko ni ko:
Bis boo demee ba sa xel ñaaw, fekk si ma, waaye man maa ngay yoot, xam naa fi ma war a jaar te kenn du ma gis. Ginaa dugg jéem a gëstu sama yaay ci lum ne, te bi ma ko gisee ginaa ko jël. Su ko defee ñu tasee, ñu daal di koy rawale.
Ci boobu la jamono buur Maxa nee na soldaar bi: "Demal jëlali ma yaay Isaa, demal nga indi ko, ñu teg ko fii, rendi ko xatit, deret ji dama ko soxla ci nu mu gën a gaawee. Kon demal nga jëlalil ma yaay Isaa, ñu daal di koy rendi." Ci noonu la Isaa waaxoo moom it dëgbal bërëb ba. Waaye bi nga xamee ni Isaa dem na ba ni saraax ci bërëb ba, soldaaru buur Maxa ba it ni saraax ca bërëb ba, ñu dëgmal yaayu Isaa. Waaye bi nga xamee ni xool nañ, gisuñu kenn, gis nañ ni yaayu Isaa nee na mes ni menteng, te kenn xamul kan moo fi jële yaayu Isaa. Yaayu Isaa fan la aw ak fan la war a dugg? Te pale bi, bërëb bii kenn xamu fi, buur Maxa képp moo fi xam ak soldaaram yi. Isaa sob képp a tax mu daal di fi xam. Kon ana fan la dugg? Lan moo ndara xew ci boobule jotaay? Yaayu Isaa fan la nekk ak kan moo ko jël ak yan situation lay dund? Ndax soldaaru buur Maxa yi ñoo ko jàpp wala kan moo ko téye? Képp ku ci bëgg a xam dara, toppal épisode 23 bi si lu yàggul dara, incha Allah.
Bul fàttee abonné, like, partager, commentaire ci vidéo bi, joxe ci sa xalaat, ndax boo koy def gina am solo lool ci seen bi te gina ko gën a may doole.